Ngi noonu, gis nga ni ngeen koy gisee ci écran yi, ñu ngi gazé ñi nga xamante ne ñooy partisan Ousmane Sonko, ki partisan Farba Ngom yi. Ñu ngi nii nag ci biir fi nga xamante ne moo di benn bâtiment bu nekk en face pôle judiciaire. Ñoom nag ñu ngi leen di gazé ndax dañoo nekk di kërti kërti. Ñu ngi nag di sànni xeer ak force de l'ordre yi. Ñoom ñu ngi sànni xeer ak force de l'ordre yi, ñoom partisan kii di Farba Ngom, maire des Agnam, ancien député. Waaw, lacrymogène yaa ngi noonu di tàkk comme ni ngeen ko gisee ci écran yi. Waaw, gis ngeen xeer yi noonu. Ñii di partisan yi ñu arrêté li ñuy def ndax xeer yi ñuy sànni. Ñoom tamit ñu ngi noonu di dóor li nga xamante ne moo di lacrymogène.
Am ci biir sac bi, xoolal.
Waaw, comme ni ngeen koy gisee ci écran yi ba tey noonu rek, ñii di partisan ñi nga xam ne ki nga xamante ne moo di Farba Ngom, ñu ngi ci benn, ñu ngi nii ci biir fi nga xamante ne moo di benn bâtiment bu nekk en face pôle judiciaire. Ñoom nag dañoo rassemblé woon, xam naa bëgg a ñaxtu li nga xamante ne moom lañ teg kii di Farba Ngom. Ba tax na nag ñu ngi leen di dóor ay gaz lacrymogène. Ñoom it ñu ngi riposté di sànni ay xeer ñi nga xamante ne ñoom ñoo di force de l'ordre yi. Farba Ngom nag ñu moom mu ngi ci biir actuellement. Daanaka dafa mel ni ñu ngi amal lii di audition, ndax moom ba mu ñëwee léegi war na mat ay 30 minutes ak yooyu noonu. Partisan bi nag ñoo fi nekk, ñoom di sànni ay xeer ba ñi nga xamante ne ñii di force de l'ordre yi di leen dóor ay gaz lacrymogène.
Comme ni ma ko waxee rek, maanaam ñu jéem a ut masque rek, jéem masque moom, parce que bu ñu dóoree du day xaj bi day yegg. Donc audience bi mu ngi continuer actuellement.
Defal leen benn petit rappel bi nga xamante ne ci Farba Ngom. Moom nag mu ngi tudd Mouhamed. Justice baa ngi Waaw, partisan Ousmane, partisan Farba Ngom yi nag, ñoom nag dóor nañ leen ay lacrymogène ba ñoom nag dispersé wu nañ, nekkatuñ fii yëpp. Comme ni ngeen koy gisee noonu, force de l'ordre yi ñoom ñu ngi taxaw di xaar. Nag ñu ngi doon sànni, partisan Farba yi nag ñu ngi doon sànni xeer bañ dóor leen ay gaz lacrymogène bañ dispersé wu fi nga xamante ne moo di université Cheikh Anta Diop. Comme ni ngeen ko gisee noonu, ñoom nag ñu ngi noonu di rangale seen munition di gaz lacrymogène yi, comme ni ñu koy gisee noonu ci écran yi. Fii nag daanaka commencé naa tàng, commencé naa tàng lool, ndax policier yaa ngi dóor ay gaz lacrymogène di ko jëmale ci ñi nga xamante ne ñoo di partisan kii di Farba Ngom yi. Ñoom nag dispersé wu nañ ndax gisatuñ leen fi nga xamante ni foofu lañ nekkoon. Dispersé wu nañ. Ñoom nag dispersé wu nañ fi nga xamante ne fii lañ nekkoon di dooleel seen leader di Farba, di maire des Agnam. Policiers yi nag ñu ngi noonu di def seeni formation yi nga xamante ne ni ay ligne lay doon di faire face ak ñi nga xamante ne ñoo di les partisans de Farba Ngom. Ba tax na nag xanaa nag ñu wax rek comme par exemple ñi nga xamante ne nii fii nga xamante ne dafa jege lool lii di université Cheikh Anta Diop, ba tax na étudiants yi nag ñoom ñu ngi def seeni cours, waaye dafa mel ni nag gaz lacrymogène bi dina leen xaw a sonal tuuti.
Ndax fi ñu koy dóor ak ñoom fi ñuy jàngee daanaka benn la. Ñi nga xamante ne ñu ngi romb tamit ñu ngi ñaxtu lool lool li nga xamante ne ñu ngi koy def ak li nga xamante ne gaz bi mu ngi koy def ci nit ñi, ndax nag bu dul dara ñëpp wéeruñu te it ñëpp am ay occupation, te ñëpp nga xamante ne ni tamit fu ne la ñuy dem. Fii nga xamante ne moo di université Cheikh Anta Diop bu ville, mobilité bi dafay xaw a doy waar tuuti ndax bu dul dara. Waaw.
Amul kaay kii wutul.
Waaw, comme ni leen ko doon waxee rek sànq ba léegi, partisan kii di Farba Ngom, maire des Agnam, ñoom nag dispersé nañ leen. Tey partisans yi liñ ci sukkandiku ak liñ ci gis tamit bëri na ay mag yoo xamante ne ñu ngi ci, ba tax na mag yooyu tamit ñuy ñaan rek ñu xaw a moytandiku tuuti, ndax lii di gaz lacrymogène doon na loo xamante ne baaxul dara ci li nga xamante ne moo di asthmatique yi ak ñi nga xamante ne dañoo amee sinusite, problème respiration ak yooyu noonu. Waaw, comme sànq ni ñu ko doon waxee rek ci njëlbéen, ñu defal leen benn petit rappel li nga xamante ne moo di moo yóbbu kii di Mouhamadou Ngom, ñu gën ko xam ci Farba Ngom, ci pôle judiciaire. Moom nag ñu ngi ko toppee ci affaire blanchiment d'argent boo xamante ne buñ ko xaymaa toll na ci 125 milliards ci suñu xaalis. Moom nag ñu ngi levé woon immunité parlementaire am le 24 janvier 2025. Li nga xamante ne moo di parlementaire am moo tax ba les autorités judiciaires doon ko poursuivre affaire investigation sans entrave. Décision bi nga xamante ne ministre bi moo ko demandé woon, ministre de la Justice Ousmane Diagne, bi nga xamante ne moo di conclusion rapport bi nga xamante ne la CENTIF defoon na ko. Farba Ngom nag moom dañ ko convoqué woon pour la première fois en audience devant le pôle judiciaire financier le 13 février 2025. Loolu ci séance boobu nag avocat am di maître Baboucar Cissé indiqué na ni audience bi était du doon dara lu dul benn audience boo xamante ne. Waaw, comme ni ma ko doon waxee léegi, maître Baboucar Cissé bi nga xamante ne bokk na ci avocat yi di avocat wu Farba Ngom, moom nag biñ convoqué Farba le 13 février 2025, moom waxoon na rek ci suñuy micro que ni moom lii nii nekkul.